Nañ ko ne ay son tourne.
Son.
Diatta.
Son.
Ça tourne son.
Son.
Ça tourne à l'image. Action.
Sama maam ne daan na wax naan ku ci dul xalaat guddi gu njëkk si biir bàmmeel, lu ko neex lay def.
Dans la foulée.
Waaye may am na.
Dafa amoon silence bu jiitu avant texte. Jaata baal ma de. Waaw, ngeen a xoolante ba pare, waaw.
Ok.
Action.
De Diatta, may ma, may ma.
Ok.
Defaat defaat. Ay, ñu dem.
On coupe.
Plan bii mooy taxaw fii, beneen bi mooy jël.
Mu teg mu teg ko affaire boobu. Ah, c'est le boulot, man, fils.
Da nga efficace quoi, macha Allah.
Ma boole ko ak sama artificiel.
Lumière naturelle bi. Cëm.
Bëgg a jël yooyu.
Aywa.
Lumière naturelle moo tax. Donc moom laa soxla fii, mu jox ma source.
Boole ko ak lumière.
Ma boole ko ak, waaw.
Waaw, cëm.
Tubaab yi.
Waaw. Sama film moom yaa ma koy réaliser. Sama film bu génnee du ma la fay nag, yoruma xaalis.
Ah, loolu problème la. Bu gisee may ngalangu nii yëpp. Xaalis a tax. Gaañ a tax quoi.
Ma ne ko waxal li nga wax, damaa jàpp. Damay liggéey quoi, daa am lu may seet. Genre yooyu. Ignorance bi nag génn quoi.
Waaw, tourné, tourné, je suis da ngay toog.
Baax na, waxal li ngay wax, dama yàkkamti.
Alors, ça va bientôt faire 2 mois bi ñu ma mayee Sofia ak léegi. Depuis nga tëdd feebar.
Xanaa da ngaa ragal li ngay wax.
Damaa bëggoon ay jikko Sofia tey.
Xam nga lan ngeen war a bàyyi? Dañ ma koo may. Yow yaa ko takkal sa bopp, waxal lool. Yow nga yónni tonton Badou, tonton Badou demul. Nga dem wuti sa yeneen góor, yónni leen, ñu ñaanal la ko, toog fi naan ma ay dañ ma ko takkal.
Hey Ndella, xamal bu baax ni ngay waxee ak man. Man du ma sa morom, sa jëkkër laa. Est-ce que yaa may dégg? De toute façon, Sofia may nañ ma ko pare. Elle reste ma femme. Te bu ngoonee, incha Allah rabbi, fa lay aye ji. Bonne journée.
Ok.
Mooy bonne journée, gersu nga ko ci bët ñëw toog. Déchargé.
Xam nga day jooy sax, daa mel daa mel day bëgg a jooy te du jooy, xaw ma ñaar.
Day jooy.
Day, waaw.
Day jooy, am na bu muy jooy, am na boo xam ne day war a jooy mer, muy xeex ak jooy bi.
Du jooy de.
Day xeex ak jooy bi quoi.
Bu mu jooy kay, sawut la.
Day xeex ak jooy bi quoi.
Da ko instant bu mu jooy.
Non, non, Ndella même du jooy.
Gënoo gars yi nee na bàyyi jooy nag quand même.
Pas gars yi sax, mais c'est important nii.
Réalisateur.
Sax sànq.
Neex lay def, waaye jéeg ba ci doon xalaat jëkkëram guddi gu njëkk ku muy fanaan ak wujjam, lu ko neex lay def.
Man de, jeeg bu ñu fase ba ca ko nar a kàmb di la diri, nga lànk ni doo dem, awma lu may wax ak moom. Gis nga, jeeg dangay am fulla, am fayda ak tox classe, waaye manqué ba mel ni ñetti dërëm.
Ay waay, wax nga dëgg. Yow Ndella, jaaral si li nga waxoon. Gis nga li la métti, dama la koo tegul. Xam nga luy naqari sa xol tey mu lay neex di la naqari. Sofia mooy jaar si ginnaaw Amadou, ñuy defante seen yu baax nag, di tëlante, di defante yu neex ba fajar, te doo ci mën dara. Xanaa nga wéetoo sa ay njëgënaay. Yow la waxoon ni bu Amadou takkee ñaareel nga dem. Yow kon loo fi def?
Waaw, ngay na tubaab bu sant Jaxate. Waaye yow dangaa fàtte ne man sama biir kër laa nekk di. Nga may laaj lan laa fi def. Yow kay laa war a laaj lan nga fi def. Personnalité.
Ndella, jaaral si li nga waxoon. Yow kii yow la. Li la naqari teguma la ko. Xam nga luy metti sa xol tey mu lay neex di la naqari. Sofia ci ginnaaw Amadou lay fanaan tey. Ñuy tëlante ba fajar, xoolal, di defante seen yu baax te doo ci mën dara. Xanaa nga wéetoog say njëgënaay. Waaye yow Ndella, loo waxoon ni bu Amadou takkee nga dem sa yoon. Yow kon loo fi def?
Ah, man de maa waaru na tubaab bu sant Jaxate. Yow, man maa la war a laaj lu ma fi def, wala yow yaa ma war a laaj, wala man maa la war a laaj loo fi def? Waaye bul fàtte ne dama laa hébergé woon pour un mois si weeru koor nga Fu ne nag nga ne fa naam daraame di wut wàll pour toog sama kër neex na. Man maa la war a laaj loo fiy def nag. Yaay yooyu.
Coupé.
Nee ko ci waañ bi.
Awa Jadaka.
Ci waañ bi nga jëm.
Ñàkk sa yaay jël ma. Adi yaayoo ma may dollar duma tee tàggoo.
Gërë.
Ñaari. Wallaay. Waaw.
Ñàkk sa yaay jël ma.
Waaw.
Sami yaayoo ma may dollar duma tee.
Waaw, coupé.
Man de jeeg bu ñu fase ba ci ko nar a kàmb di la diri nga lànk ni doo dem, man kooku amul lu may wax ak moom. Jeeg da ngay am fulla, am fayda ak toog personnalité.
Nee na yow jaaral ci li nga waxoon. Amadou Sofia mooy jàll ci ginnaawam, ñuy defante yu baax nag ñoom ñaar di tëlante ba fajar nag te doo ci mën dara. Xanaa nga wéetoo sa ay njegenaay. Yow loo waxoon ni bu Amadou takkee Sofia nga dem sa yoon. Mooy yow nee la loo fi def.
Man de maa waaroon tubaabu sama yow sax nga maa laaj li ma fi def, wala yow dangaa fàtte ni man sama kër laa nekk, waaye yow man sama biir kër laa nekk. Yow dangaa fàtte dama la hébergé woon.
Coupé. Alors.
Ok, c'est bon.